Lyric maîtrise, lyrical bêtise, jéggi buzz ligi teg sa gis bëgg di sa ndiis. Boo dee wër yu yee rap romb étoile wan dootoo am lu mel ni rap la ñu nokk mën. Suñu fay moo di ay baay ñun juddu nañ ci mat kay lépp dëxañu ci xutay fekk sab yàlla mente suñu niveau weesu na sa bos duñ ko dëkkale niñ ko yanoo dafa di sa los tokko kar ba te
yaa line no nga dil ma work flow like business get ko fil raami jam sa xër diis te jaarul fitness lu ñuy wayal bis bu fettee ku mu dal da ngay xam sunu njiit munul bette USA Donald Trump tey fay naa si rasa xeeb kara yu si loxi boo crazy pasa door xeer si inoxi bandi démb laa tëj perfect paquetas benn jeu di leen mandiloo ñuy angu paqueto.
Ñun boy, ñun boy, ñun boy de pare nañ démb lañ ko kar ba teg ci rhyme ne ko kare.
Yow ñun boy, ñun fokk si peggu ennemi yi ñi bëgg a woote li ñu rate amuñ cere.
Yow neel baay, neel baay, waxati ko sa gaay yokkati cere dolli ñeex fi bon du fi
Yow ñun boy, sunu bàkku xajul si bëre yi kuyi si rhyme doon ardo fañi si wére boo sonee si jabu feeg yegg sil fii ñoo lay massage bu dee ku mën rap rew aya gu ma ndax da massage baraka pen ba level bi dem lañ ko xasala bang bang wan étoile bi mooy sa fës léegi real yee pose play fake yi di saaga ñi bësu crime bi composé si jaañu wax yëpp maan yow boy de pare woo yàgg la ko ci rhyme di tegal tax nga parano.
Ma yëngal weenu jàgg ji tàgg ci fàkk dëkk ci wuus beek cek ma ci rhyme rek ma dogali jéggi na king bañ kron esprit jàgg bi waawawaan good boy gësëm na ënd bi kuy bandi maa ngi physique si lyrique bi rythme zirik ñi nangi nangi technique no licit foog seen jàpp biskat foog ñu fàkk dëkk ndëndu fay picc du fi dëgg ba may jaay wow kongu nekk fekk fi ak a nekk. Ñun boy, ñun boy, ñun boy de pare nañ démb lañ ko kar ba teg ci rhyme ne ko kare.
Yow ñun boy, ñun fokk si peggu ennemi yi ñi bëgg a woote li ñu rate amuñ cere.
Yow neel baay, neel baay, waxati ko sa gaay yokkati cere dolli ñeex fi bon du fi
Yow ñun boy, sunu bàkku xajul si bëre yi kuyi si rhyme doon ardo fañi si wére di.
Mais ba yow bi gaan gëj na si gis de.
Est-ce que yaa ngi Est-ce que noo nga deal yaa Black in the line Mr Lika.
Yaa gis nii. Ba affaire moom
Teg sa dara paan dugal la coup fakk sa paa.
Ñu ngi si kawam saa su ne ah. Di ko xasale.
Noonu lay demee.
Game man fi game amu fi.
Come on. Est-ce que fil nga?
Def nañ yëmbal.
Yeah. Est-ce que dil naw nga? Check yëpp lu yomb yomb nañ ko def son duñ ci cartonné lig ni nga doo ko disturb est-ce que di ma kone ranta rek a laate ñi amul bopp ci weddi yow mala Dakar waab du càgg ni dama weddi yow bum bum bu jekk ñoo di bandi yab bi amu fi buñ la keppatee ci bit rek dootoo ko defati yow xaat na fi koore ñun fu sore la ñu doore déro di dëpp dippi raay ma rek fii la foore.
Dañu fit fa lay naaw fit right now bu dee rab bu dëgër këcc si sa wëg nga koy naw teg nañ bomb si axlu bi def bëm seen tim tas kuru bi lay cenc loo rhyme ngeen defi bombaas bon paas mbind mi ñun dañ ci farlu booy dingar sunu talent si game man di ko faat vidéo bi dafa sël sign dan yi di fal sow mi am the line série a bokku ñu kal sow.
Ñun boy, ñun boy, ñun boy de pare nañ démb lañ ko kar ba teg ci rhyme ne ko kare.
Yow ñun boy, ñun fokk si peggu ennemi yi ñi bëgg a woote li ñu rate amuñ crédit.
Yow neel baay, neel baay, waxati ko sa gaay yokkati cere dolli ñeex fi bon du fi
Yow ñun boy, sunu bàkku xajul si bëre yi kuyi si rhyme doon ardo fañi si wére di.